Njort mu jolliwaat seen diggante tey ca Géejawaay. Yéenekaay bi ne donte ci njëlbeenu ndetteelo moom Aliou Sall félicité woon na naatangom ci ngañaay li, dafa mel ni ba tey ci xol ba ndetteelu gi gii fagul, rawatina nag ci kanamu ku mu xeeboon lool ci bërëb bi. Moo waral du ñàkk xol ba jamono yi ak payonte ne ca ba waral it mu taxaw moog làngam ngir xëccoo poste adjoint ya. Observateur ci gëstoom laal fa it lay mbir ma du ñàkk di tiitaange jóg, keneen toog fekk fa lu nëbbu woon ci wàllum yorin. Source aané ngir moytu nag tey bépp blocage wala délégation spéciale bu faf ñëw dandale leen fa ñoom ñëpp, Yewwi Askan Wi jox na ndigal mandat El Hadji Malick Gakou ngir mu waxtaan ak ñenu janool. Ci gàttal, Yewwi pare nanu ngir fàtte coowal premier adjoint au maire. Réew mi yéenekaay ne tey nag la bisab dëgg gi ngir Ahmed Aïdara ci yéenekaay bi. Waaye Yewwi Askan Wi ñoom état bi la ñu tuumaal ne moo bëgg akimoo seen ngañaay loole ca Géejawaay. Ci xëccoo bi nag, Ahmed Aïdara am na ci njàppale waa Wàllu Sénégal, ndax ci La Tribune responsable coalition Wàllu ñu nga cay sàkku ci seeni conseil yu ville Géejawaay ñu def seen kem kàttan ba woteel Ahmed Aïdara, ndax ñu ne wàllu wor moom trahison, maître Abdoulaye Wade mi seen njiit, seen kilifa xamu ko. L'info jàppee tolluwaay li ci Géejawaay ak xiini miini. Waaye Yewwi Askan Wi jàpp ne mënee su faa wax paluk adjoint au maire bu laluwul ci fa wat gi waroon jaar yépp. Waaye Biram Sène bu DGE ne déet, ndax su dee wote bi dañu ko dakkal, dara terewul ñu mën a wéyal doxal liggéey ba. Bu fekkee nag ñoom dañ caa gisi rëq-rëq ci wàllu wote gi, yoon may na leen ñu jokkoo akub àttekat ngir ak niilal. Beneenub maire, meneenum mbir, maire am Ndakaaru Barthélémy Dias, La Tribune ne tey lañu koy àtte ci wàllu appel, 11 at ginnaaw paatu Njaga Juuf. Yéenekaay bi dafa laaj ne ndax nag tey yoon dina fi jaare vidé àtte mbir mi mu jeex? Tontu bi ci kanam du ñàkk lay doon. Yoon ci boppam ci réew mi, Adji Sarr mi joxañ boobaak léegi Ousmane Sonko ci wàllum siif, moom nee na gëmul yoon boobee di justice. Ci Les Échos mu jàpp ne yoon ci boppam ak état Sénégal ñoo ragal Ousmane Sonko, ca moom it nitu fitna la, ca mu ne sax su xamoon ni yëf yi du mujj fenn, mënoon naa wéy di ko ba ak seetaan rek mu koy def yi fi saay-saay. Kaddu yenn yi la wax ci Vox Populi mi jëlaat ne Les Échos waxtaan wu yaatu bu Adji Sarr séq ak yéenekaay bu fekk baax ca tugal di Le Monde. Adji Sarr ne ñàkk na lépp, Yàlla rek la yaakaar, ca ji foog ne état Sénégal da ko jox xaalis ngir muy taqal Ousmane Sonko. Adji Sarr ne moo ne de yorul sax dërëm dërëm bu ko may mu jëndab njiitlukaay. Le Mandat ñëwaat ci coowal Sweet Beauté googee, defoob laaj ne mbaadu day mbir viol bu jeexagul. Coowal imam Serigne Lamine Sall ak jàngu bi moom ñi yaakaar mu jeex ginnaaw kilifa gi jéggulu na. Les Échos ne procureur woolu na ko, déglu ko, mu jéggalu, diggée nag ne beneen yoon dina xool la muy wax ak nam koy waxee. Ci Le Soleil, Conseil national layka bi ñoom di artu ci yenn kàddu yi xaajatle yi mën a tas réew mi. Yéenekaay bu aan xëyee kooru kerceen yi ak ndorteel li, naka noonu jamono yeeslu ak gën a dëgëral ngëm gi mu doon. Leneen ci yéenekaay yi, coowal njublang ak rawale bateau engrais valeur u 3 milliards ci taabalu cabinet d'instruction tribunal am Ndakaaru. Observateur xëyee ko ni bateau bu bawoo woon ca Oman la, ca saax-saaxee gi nag 26 tonnes engrais, tudd nañ ca homme d'affaires turc, naka noonu promoteur bu lamb ak rakkam, patron di soxna si jiite Transcontinental Transit, ca nu yóbbu ko ci kaso bi moo leen ca tudd. Ca Kédougou moom, Libération ne mafia ab doomi Chine yi lañu fa dakkal permis bu baaxul bu leen doon may ñuy gasaka wërug wurus ci weti fleuve Gambie. Lañu leen fekkee, teg leen loxo ñoom ñetti doomu Chine yi, saisir seeni machine ak i bulldozer. Ñu jeexalee lamb geeg beneen roi des arènes bu juddu di Rëg-Rëg. Ippo ngaar yi moom ci yéenekaay bi di Sunu Lamb amu ci genn ak naatable, mu ne gisul dara lu ko mën a teree nekk roi des arènes moom Rëg-Rëg.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole, Docteur Touraay.